Dégg ma soxna sax Diop, wala ñu may soppee na bi bu fekkee dafa bëgg a jël kàddu, wala Aba bu Kara.
Diop.
Jaara naa la.
Diop, yow Diop, yaa ngi ñuy dégg?
Diop Xam naa dégg.
Baye Fall.
Ñu may soppee na bi kon.
Ami, please.
Pour ma dëggal, waa nuyu naa leen. Joué yi maa ngi leen di ziara.
Drop him down, man. Ñoo ngi lay fay, soppe na bi.
Xaw a jàpp sax, mais mooy loolu. Tey moom dama préfère nekk ci suuf. Yéen ñëpp dama bëgg ngeen bàyyi xel ci li may wax. Du ma ne kenn ma gëm nag, mais après la suite lay doon. Comme li ma sama wax moom duma ko nëbb, comme li ma waxoon ci Ousmane Sonko rek, loolu laay waxaat tey. Pour firnde bi, ñi ci laxasu bari na de. Man damay ragal sax yaayi Aziz, est-ce que du ci jëlee sax crise? Moom laa njëkk a tiit ci mbir mi, parce que tey rek am na ku dem këram di ko jaale ba jooy fa jooyu metti, te pourtant ci bo mi ngi ci bokk, moom ci la bokk. Beneen bi, Nabou Leye waxagul de. Est-ce que xam ngeen ne jugement bi jeexagul, xaajugut sax? Parce que Nabou Leye balaa muy wax, il faut que règlement de compte bi dina déclarer, dina déclencher. Man maa la règlement de compte day am ba buñ ci faatul kenn, blessement de mort dina ci gën a jege. Ngeen jàpp loolu ma leen wax, bu leen ma gëm nag, mais jàpp leen li ma wax man. Barki Seydina Mohamed, règlement de compte day am ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ci bokkoon. Li ñu jàpp lu tuuti la, li ñu jàpp lu tuuti la. Magui Seck, yow waxante woon nga ak Aziz pour nga jël appartement fi mu dëkk, yow ak sa borom kër, ci même jour bi ngeen doon mbaxal. Ci lendemain ba nga dem kër Nabou Leye, bi Nabou Leye di dem seen kër, ngeen fay yendu, Ndey Xadi di fa woote, ngeen naan Nabou Leye, Aziz jotu leen ko, mais du ngeen mën a jot Aziz parce que Nabou Leye liy xew-xew na ba pare, mu toog këram ak yaayam comme si que y a rien qui passe. Xam naa ne mën na de def li muy def pare ñoo toog comme si que dara xewul. Je me peux choquer parce que ñi fiy rëy làmmiñ ñépp di génn di wax, nañu préparer seeni mbokk, dénkaane, xaar.
Wuy ma, wuy ma, sopp na bi. Sopp na bi.
Waaw.
Sopp na bi.
Waaw.
Wala dama la ko ñaan côté boobu noonu ah.
Non, waxuma.
Waaw, dama la ko ñaan. Dama la réer nii sax. Sama benn téléphone.
Soppe na bi, da nga ne Baye Fall. Dama bëgg xam lan moo tax nga ne Baye Fall.
Xaaral, xaaral. Xaaral, xaaral, xaaral.
Non, dama ne la li ma wax Baye Fall, yow gaynde nga, man gaynde laa.
Xaaral. Baye Fall. Baye Fall, xaaral.
Gaynde bu góor nga, man gaynde bu jigéen laa.
Baye Fall. Waaw.
Non, dama wax Baye Fall, da nga wax ne Gambie.
Maa ngi lay dégg.
Ma dëggal li may wax, li ngay wax ci laay. Laay bi mu demee Sénégal, Gambie la demoon. Dafa yónnee parce que ñi mu bëggul woon génn ñu koy ràññee, dafa yónnee ki ko ki dem, mi ngi dem ak benn oto bu noir, du ma wax nag marque oto bi. Kooku dafa demoon pour artistes yëpp. Ñi wax ne demuñu ci armeeru Aziz Dabala, c'est faux. Dem nañ foofu ba tibb ci suuf bi pour wax bi fay, pour kenn dootul waxati lu jëm ci mbir mi. Affaire bi nag ne woon na tekk, mais instant yi dañ ne waxaat nañ ci, waxaguñ ci de. May leen fii ak quelques jours, quelques temps wala quelques mois, affaire bi ci lay gën a déclenché waat ba ngeen yaakaar ne dee bu bees moo am. Parce que waa kër Waali ñu ngi may dégg très bien, ay fuladu lañu, ñoom ñoo jël seen engagement te duñu wax. Am na lu ñu def li Olof Njaay dox, ngeen baal ma, doxati gileem kaw la jëm. Dina commencé feeñ ay quelques moments, mais nag li ma ci jaaxal mooy
Non, ci Yàlla suñu borom.
Non, àdduna, barki Seydina Mohamed, man jigéen laa laa.
Non, rawal.
Dama am lu ma metti parce que nit nan la mën a lan moo ko fi jar?
Dara, dara, dara.
Lan moo jar faat doomu aadama ba pare ñëw toog ak waajuram muy naqarlu, ngay bokk ak moom naqar te nga xam li ci nekk? Ak tur bi nga am, ak bës bi nga am, ak cër bi la jox, kenn amu ko Sénégal.
Lan moo la jaral bokk ci mbir mi? Aziz nag su deewul woon du baax, parce que dafa dérangé woon ñu bari. Parce que bàyyi na ay budget yu bari yu mun programmé woon. Waaye jàpp leen ne seen audio yi yàqu ngeen de. Ndax seen audio yi tasaaroo. Ah, yéen a ngi weer de, barki Seydina Muhammad, billahi wallahi, barki salaatu alal nabi. Pourtant laay mënoon nga jox sax, boo jaalewul ay mbokkam sax, mënoon nga ko jox xaalis bi nga ko yoreel. Comme fay nga gaay ba pare, moom li nga téye ci alalam, téye passeport, mënoon nga ko jox ay waajuram. Bu leen jaale, mais jox leen ko ay waajuram li nga yore seen alal, mu gënoon a rafet, mu gënoon a rafet. Aziz nag xamoon na ne day dee. Ah, dadi nag moom dafa nekk góor boo xam ne day dëggal boppam ba li am mu dem, parce que waxoon na ne moom Yàlla rek moo ko mën a rey. Mais gëm naa ne bu ñu jàppul 15, dinañ jàpp 16, ñaari ponkal yu ngand nag yoo xamante ne xam nga laay ñu ngi wax laay rek, mais yeneen ñaari ponkal yi bu ñu génnee ci la àdduna Sénégal, waxuma la woy de wala fecc wala tëgg, musique day jeex Sénégal.
Wax naa leen ko de.
Barki Fatiha.
Jeex na tàq kay.
Te Yàlla. Yàlla du nit.
Kàmb yi ñu doon gas, ñiñ ci doon dugal ñëppay wax. Yàlla nañu Yàlla doolu sutura. Man de awma xarit te bugguma xarit, bugguma àndandoo, bugguma àndandoo. Loxo bi may tëddal sax guddi ma xëy xool ko ba xam ndax du ma trahir loxo bi.
Allo allo, oui.
Kenn ki nag Aïda.
Allo, oui.
Aïda, ki la mujjoo woo, ki la mujjoo woo te naan la massa sama xel ci yow la nekk, su ma la xoolee rek sama àdduna day tukki. Ki la mujjee woo, Aïda, ki la woo di la wax loolu saa su nekk, jàppal ne kooku lu sa mag lu yóbbu sa mag moom bokk na ci moom doomu xaram boobu. Te lim lay jox bu la yónnee xaalis naan dinaa la ko, dinañ la am luñ la wéef jàppale la ci kër gi. Barki Seydina Muhammad, bis bu ngeen ko jëlee na leen neel na yéen Aziz dootu leen xam dara ci ay mbiram. Billahi wallahi wa tallaahi, bu leen ko nangu. Ay doomaram sur doomaram plus égal doomaram. Ngeen baal ma nag parce que bariwuma lu may saaga, mais depuis ci suba ba tey je suis tellement choquée, dama choqué bi ma déggee yenn yi franchement. Mais man ki ma sañ a wax rek mooy Xadi, moom lay njëkk a wax te fait très attention parce que yaay nga, yor nga doom, donc defal très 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 attention. Pour yéen rëcc ngeen nag, mais vous êtes trompé parce que ki ngeen ko seqal du nit. Dem rey la Jaara nag day am, mooy li ma waxoon rek fii bi nga xamante ne femme bi nga xam ne moo duggoon ci live benn sànq bi, moom am na lu mu jot, il se regrette toujours moom lan moo tax sax mu génn yéeg ba tey, moom xamul lu koy yéegloo. Kon nag moo tax dee leen bàyyi ku ngeen gis nit day jàppale nit pour mu tukki rek, ngeen dem di ut ak moom ay xarit, ay àndandoo. Tukki Yàlla moo koy joxe, ko Yàlla ne sa dank danga koy dank, ala kulli alin dangay dem. Mais dee leen ànd ngir Yàlla ak dal ak teey, bañ a jaay seen vie, bañ a wax seen vie. Toog leen ngeen gore, c'est très important. Toog leen ngeen gore parce que nit ki dina la utiliser ay mbir, nit dina la jariñoo ci sa vie, yàq sa àdduna te yow doo yëg, doo tin mbubboo la ba dugg la. Parce que jàpp nañ sàcc sax ñu koy dàq, am ku daw langaamu ci kooku rek ne kii ci la bokk, ñu yóbbu ko fekk innocent la. Moytu leen bu baax. Borom ca baatu neen nag day moytu borom caq day moytu borom baatu neen de. Def naa noonu la ko Wolof waxee woon. Maa ngi jéggalu ñëpp nag, xam naa ne tey moom damay wàcc ci suuf rek fan yii yëpp di leen seetaan. Parce que yow xam nga ambassade, je suis tellement choquée. Donc dinaa faral di leen déglu di tapete ci suuf rek, mais mu nekkati lu may mën parce que lu la mën, lu la ëpp doole mën la. Lu la ëpp doole mën la, mais Yàlla na Yàlla.
Joe, come on, brother.
Amin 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 amin.
Baye Fall, maa ngi jégg lu baax nag li ma wax sa baat bi dama la doon wax rek moom sëriñ bi nga xam ne moo
لا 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 تعطيهم، لا لا ما تعطيهم، ما بصير.
Loolu rek laa doon wax, moo tax pour dëggal rek affaire Gambie bi nga doon wax. Merci beaucoup.
Ok, leer na nañ ni affaire yi daal saa waay ambassade donc parle avec.
Eh, soppee na bi yow ñoo far Joe, come on.
Xoolal Xoolal ñi nekk ci suuf di laajte lan moo xew.
Non, t'inquiète, t'inquiète, dinaa wax ak
Yéen Sénégal li fa xew, yéen li xew ci àdduna bi yëpp.
Ngeen di laajte lu xew.
Waxal de, waxal.
Léegi.
Billaahi wallahi tallaahi laa leen di wax, bés bu lépp leeree, billaahi, bés bu lépp leeree, Sénégal dina namu ambiance. Bu lépp leeree, Sénégal dina namm ambiance. Wallahi alazim, lu ma xam laa leen di wax. Man nekkuma fii nii di làmbutu de, kuy làmbutu di daj nii, déedéet. Man li may wax dama ko téye. Man lu ma amul lu leer du ma ko yégal fii si panel bi, parce que fii mbedd la. Booy wax ñëpp lay déglu, ñëpp lay déglu, ñëpp ñoo lay déglu. Mais li ma leen di xamal daal mooy démb si guddi laa fi yéeg wax leen na leen ñaar ñii nañ fexe gisante seeni biir tañ dem waxtaan ak ki nekk ci biir. Dofu leen dina jàpp leen, gën leen ci lu ngeen nekk.
Tey lañ gën a mën a wax nag. Man de tey laa gën a mën a wax. Tey laa gën a mën a wax.
Laa ilaaha illallah
Tey laa gën a
Ambassadeur.
Muhammadu Rasulullah.
Waaw.
Nuyu naa leen yéen ñëpp, damay wàccaat léegi.
Yaayu Waaw yaayu.
Xam nga dañuy liggéey nag, souvent ñu dugg, souvent ñu génn, dafa am lu ñuy tardé souvent. Dee ñu résumé tuuti rek, pardon, s'il vous plaît. Zo, nuyu naa leen. Góor yàlla, dee ñu may tuuti résumé rek, pardon, s'il te plaît.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Damay wàcc nii, damay liggéey moo tax.
Kër gi Kër gi tey daa yëngu, kër gi kay tey daa yëngu.
Parce que dañuy dugg di génn souvent, dafa am lu ñuy tardé quoi. Please.
Kër gi daa yëngu, kër gi. Xool, ok.
Kan Betty wàcc na de, kan moo ko wàcce? Betty, Betty, Betty.
Kan ji?
Betty maybe mu ngi ñëwaat.
Betty dafa wàcc.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Ah.
Ok.
Góor yàlla.
Nii Baye Fall.
Mute.
Góor yàlla, xam naa yaa ngi jàpp.
Ok.
Góor yàlla, xam naa yaa ngi jàpp. Ok, jinne ji moom kan la na wax.
Ñëw
Eh Betty, kontaan naa de, yaa ngi fi. Yow xam nga boo fi nekkul damay yaay sama loof.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ambassadeur, na ngeen def?
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Kii dégg ngeen wax kii affaire la fina bi, wër naa ko ba sonn, mënuma ko gis. Ndax mën ngeen ñu ko tegal ñu déglu, ñun ñi koy déggul?
Ah.
Kan mooy kan mooy kooku?
Kii wu la fina bi.
Waaw.
Mu ngi YouTube, mu ngi YouTube, Dakar Online, mu ngi YouTube.
Non, wër nañ ko soxna si sànq, am nga am na ku duggoon pour laaj loolu, nga centré ko YouTube même.
Waaw, dans
Wër naa YouTube, gisuma ko. Ndax mun ngeen ñu jàppale ñu mun a bokk si jot kii bi?
Laa fi dañ ko dugal.
Lanu lanu yaa fina lay wax.
Waaw, mooy dafa Waaw, mooy tape bu ñu dugaloon ci YouTube il y a 2 semaines la woon loolu. Def na 2 semaines léegi. Mi ngi fa ba tey, soxna si, da ngay wër ci 2 semaines bi. Da koy calculer tey comme 2 weeks ago. You gonna see it. Dégg nga, soxna si?
Mais comprendre ma lu tax bëgguloo ñu déglu ko fii comme ni ñuy
Non, boobu yoruñu ko.
On a passé.
Boobu yoruñu ko right now. Da ngay dem YouTube, boo demee mën nga ko gis, because boobu noonu pour ñu gisaat ko ñun sax day jël benn temps.
Waa, baax na. Nga ne nu mu tudd?
Nga dem 2 weeks ago, après nga dem Dakar Online. Def na 2 weeks, 2 weeks and 3 days.
Ok.
Waaw.
Merci.
Dégg nga, ma chérie?
Waaw.
Ok, merci ma love.
Ok, jërëjëf.
Thank you.
Non, cottu ndey ami, ma man ami dama laa fan. Cottu ndey ne ko ma chérie, tubaab tubaab lu.
Baye Fall dana war rek.
Ndey kala la ami maa la loof.
Am na ku mu yónni ku rëy làmmiñ. Après kooku mu woowaat kooku, te kooku mu jiite woon pour pat bi, mais kooku daf ko woowaat ndax day seen ki mu mujjee yóbbu nag. Ki ko mujjee yóbbu am na doom bu yàggul bu góor. Ku góor ki jabaram am na doom wala gelam am na doom. Foofu laay junj côté foofu. Jigéen bu mag bu kenn déggatul ci lenn te muy forcé waat boppam, ànd na ak ñetti jigéen ñooñu pour ñu teg seen deal pour génnee Nabou Leye, jaarale ko Gambie la ñu waxoon, mënul jaar Gambie, yoonu Mali la ñu bëgg tëral. Teg nañ ak dil ak ñaari borom camion ñuy daw ci yoon bi. Kenn ki Jaañ la sant, benn chauffeur camion bi, kooku dane taqul, laalewul, yóbbuwul, duggul. Kooku dafa ne saaga nday. Ma leen nag buñ indiwaatee wax ci moom mu réglé leen, mais benn chauffeur bi moom jot na encaissé pour bu mbir mi amee, moom mën na jël risque bi pour ñu génnee ko, jaarale ko ñetti dëkk nag la war a dem, ñoo xam ne am nañu ko accueillir ci ñetti dëkk yi. Dëkk yi nag damay côté. En tout cas yal nañu Yàlla doolu sutura.
Amiin yaa rabbi.
Waaye yërëm naa yaayu Aziz, looloo tax sànq ba léegi.
Man day soppee na bi.
Xam-xam bu ñuul rek, xam-xam bu ñuul rek.
Sénégal de xaw ma léegi ndax Bénin la wala Nigéria wala Togo.
Wala Éthiopie.
Parce que d'habitude affaire yu salte yooyu noonu yu tilim yooyu yu sombre yooyu, ay Bénin nga koy dégg, ay Nigéria, ay
Wax naa leen ko de. Wax naa gëwal
Xam nga lu waral mbir mi?
xam nga.
Xam nga lu waral mbir mi? Aziz dafa am ñaari ménagère blanc du dëkk bi ñu nekk. Ñooñu dañ doon liggéey ak kooka. Kooko wax ak ñoom pour Aziz. Bi ñooñu demee ba gis na Aziz bokkutu ci, ñooña dañoo génn ca kooka jokkante ak Aziz. Te ménageru Aziz bi du ci doon dara. Waali moo ko doon xelal loolu moom Aziz pour bum ci dugalati kenn. Mais Aziz dafa préféré woon yóbbu Waali pour Waali continue def foofu nouveau de couture bi mu nekkee pour mu débloquer pour avenir am. Mais Aziz dafa préféré woon ber groupe boppam di dem di ñëw pour famille am débloquer. Looloo tax kooka ak kooka ak kooka xool ne bi ñu ko xoolee ci seen affaire yi, dañoo gis ne biddiwu Aziz bu génnee ca kooka doonati kooka. Yéen a ngi dégg? Man nag damay cax rek. Léegi nag ay njaay mi ca biir moom la kooko wax ne loola soo ko defee di nga am nangam ak nangam ak nangam. Léegi kooka ak kooka ak kooka joxe avance valeur de 5 millions pour loola. 5 millions yi, 1 million moo ci des. Kooka ak kooka, fu ma nee kooka rek góor la. Kooka ak kooka ak kooka ak ñetti kooka.
Ndeysaan.
Mais kooka nag ku mag a mag a mag a mag a mag ki nga xam ne boo ko tuddee àdduna tukki, moom li tax mu tax ba tax biddiw bi la soxla moom.
Li tax ba tax mu tax.
Waaw, moo tax biddiw bi la soxla moom.
Ndeysaan. Mooy ku mag ki.
Moo tax mu tax ko. Léegi nag moom Jaa Yàlla bi dem, ki ko weer mooy ku ko jege, koo xamante ne bàyyi na ñépp ñu mu doon a nekkal.
Ci Yàlla.
Kooku la doon wax ci li mu nekk guddi yu ñu toll, ci lu mu soxla, parce que même feebaram bi sax da doon répété, mais guddi la doon répété. Bu ñëpp demee ba tëdd ba fàtte, moom ci la doon loolu di liggéey loolu en secret. Léegi nag kooko mu ko waxoon ak beneen nday na koy kooko moo dem wax ko Ayda Njaay, Ayda Njaay wax ko kooka, guerre bi commencé. Léegi nag Ayda Njaay moom bañ ko waxee, ba ko nday ndogoy waxee, Ayda Njaay dañ ne ko yow jaayàlla bi nee na yow dafa pare ci yow, dootoo doon daraam. Léegi Ayda Njaay boobu nag jour ba mu ñëwee di ko toggal, jour boobu mooy jour buñ leen doon jubale.
Ndax daawuñu wax. Dañu amoon problème ci seen biir, mais fesul. Jour boobu lañ doon waxtaan nag. Ba mu demee ba am lu ko leer nag, wala kooka ak Ndey Nogay ak Ayda Njaay ak ku daal di togg seen añ. Foofu laay yem.
Mais soppee na bi,
Waaw.
Est-ce que xam nga ni li nga développé nii yëpp sànq ba léegi, ah?
Film vampire.
Mais même chose la fi Zo wax, te yow yaa Zo xamante wu leen.
Man de, barke salaatil fatiha, maag Jo bokkuñu dëkk. Billahi Wallahi.
Non. Non, rawal moo tax ma ne man.
Musuma wax ak Jo, musuma ko bind, abonné wu ma sax far ci moom. Billahi.
Moo tax man Moo tax ma ne kon dëgg ji dina leer fii la dëgg bi di feeñee.
Seydina Muhammad. Dong laa fi waxal te tey laa ko commencé.
Si, tey jii, waaw, dëgg la.
Barki salaatul fatiha, tey laa ko Dafa am lu ma ko côté ci suuf na ko man nag.
Ami, Ami, Ami. Ami, am na lu ma la envoyé, xoolal ma ko, xoolal ma ko. Nga kiiwal ma ko, nga kiiwal ma ko, liiral ma ko en plein live.
D'accord.
Nga kiiwal ma ko. Am na lu ma la envoyé. Gars yi.
Astaghfirullah alazim.
Gis nga.
Billahi, bu ma demee Sénégal, ambassadeur.
Waaw.
Zo, su ma wàccee daa.
Bu ma demee Sénégal, incha Allahu rabbi.
Su ma wàccee léegi daa abonné sa page. Su ma wàccee daa abonné sa page.
Wuy ma.
Rek naar.
Ma wax.
Am xoolal.
Attends, ñi pare.
Barki Muhammad, musuma xam. Billahi wallahi alazim.
Non, rawal.
Soppay na bi Musuma xam sax kontom.
rawal.
Jarul waat.
Non.
Jarul waat.
Rawal, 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 jarul waat. Yow xam, yow xam.
Yow bu soppee na bi waatee rek jartul waat. Parce que soppee na bi mi.
Ambassadeur, bu ma demee Sénégal.
Waaw.
Incha Allahu rabbi, dinaa dem si jàmm te dinaa ñëwaat si jàmm, man maa la ko wax.
Incha Allah.
Zéro zéro faute, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Mais ma di la xamal ne la bu ma duggul, xoolal, su ma nekkul ci live bi lu bëri rek, xamal ne maa ngi ci liggéey bu ama am solo te si kaw Aziz Dabala bii si lay dox.
Dëgg la.
Incha Allahu rabbi.
Bu kenn jàpp ne nag sama dem Sénégal bi, bu kenn jàpp ne sama dem Sénégal bi dama dem comme vacances wala dama dem comme na ma daan demee, non. Damay dem Sénégal, waaye daa am lu ma yëkkati.
Merci beaucoup, Paul. Merci Paul, merci.
Yaa man Am doole.
Xoolal, dama koy confirmer waat.
Paul Pulla, merci Paul Pulla.
Ma koy confirmer waat. Li ma leen wax nii, li ma leen wax nii, Paris laay commencé. Li ma lay wax nii, li xoolal li nga xam ne moo may yóbbu Sénégal, Paris laa koy commencé, incha Allahu rabbi, ba yegg Sénégal, ba ma ñëwaat fii États-Unis ci kàttanu Yàlla, te damay am jàmm.
Merci Ndeye Guissé, ah. El Rico, merci.
Moo tax ba soppee na bi sànq di wax di développé, dama ko doon déglu quoi, mais mu mel ni Zo moo doon waxaat, ma ne mais attends.
Merci, merci El.
Ñëwal, ñëwal Ami.
D'accord, léegi la police aussi a reçu avance de l'argent pour transférer Nabou. Évasion déguisée. Ils veulent, si on dit transfert inconnu pour protection, aucune prison ne peut savoir ce que c'est que l'invasion est inconnue. Donc, si elle sort de camp pénal, elle finira hors du Sénégal. Pour le moment, le transfert n'est pas autorisé. Point.
Merci beaucoup, hein.
Merci beaucoup, Ami.
Ok.
Merci.
Léegi.
Ami, kii ambassadeur.
Ambassadeur, waaw.
Dafa am lu ma fi mësoon a wax.
Je me souviens très bien.
Léegi. Man moom xam naa si Waaw.
Dégg nga fa.
Ah, wallahi, je me souviens très très bien même, très bien même.
Merci beaucoup. Ma ne leen képp kuy xaar transfert, doo ko dégg, doo ko gis. Parce que cas bi, transfert moo ci amul wàll. Te du ci mës a am wàll. Bu ci amee rek, bu ci amee rek, enquêteurs yi am na luñ ci jublu. Te loolu ñu ciy jublu, ci benn 10 jours lay mat. Te ñoom ñoo koy yóbbu ba mu egg.
Man moom bay boo nañ ma jéem a préparé, man moom xam naa ni moom ah. Waa Gambie yéen a ngi may dégg de, waa Gambie.
Tant que Nabou Leye Tant que Nabou Leye dellu si waatu
Man waa Gambie yéen a ngi may dégg de.
Xaw ma nag ndax dégg ngeen loolu. Moo tax keroog bi ñuy wax fii ma ne leen loolu du mës a am. Te loolu moo waxoon du mës a am.
Ah.
Man maa leen di wax ne leen du mës a am ba tey.
Ambassadeur.
Man waa Gambie laay wax, yow góor Yàlla, ñu wutal ma fu ma mën a nekk, man damay tuxu Gambie man.
Non, waa Gambie yow du la seetaan, ñoo la
Yàlla xam na tey toog leen rek, xam nga yëngu leen xew sax. Merci beaucoup.
Ambassadeur, foofu maa ngi yow ñoo fay ànd. Man léegi kay Gambie.
Yàlla xam na lii bu jàllee.
léegi Nationalité Gambie laay
parce que ay Gambie, nationalité Gambien laay wuti.
Waaw, léegi man Gambien yi bu ñu mënee may kayit, nañ ma may kayit, utal ma terrain, ma ñëw dëkk seen
Man man de maa fi njëkk a dëggal sama bopp daane Gambie rek laay bokk.
Man moom Gambie laay dem, Gambie ko yor, man Gambie laay dem. Gambien du wor, du trahir, du fen.
Ma wax leen benn affaire. Ma wax leen benn affaire, loolu moom mënut a nekk.
Li ma gis xamatuma ko de.
Non, man moom Gambie laa dëkk moom, man moom Sénégal.
Loolu
Ça va, maa ngi ci Gambien yi.
Mënul nekk.
Adja nee na moo may héberger, kon baax na kon. Bay laay, bay laay, ah.
Oui.
Ma affaire bii nii si boppam Moo affaire bi si bopp moo garaaw.
Aba man loolu moo ma jaaxal de, Aba.
Affaire bi maanaam affaire bi si boppam nekkul tuuti affaire bi, non, affaire lu mu leen jaral. Xam nga sànq maa ngi leen di wax si affaire xam-xam bu ñuul bi, man leen gars yi am na fi ñu demoon. Yaa ngi may dégg, maanaam gars yi daf leen a jaral lu ne.
Est-ce que mën naa la wax benn affaire?
Maa ngi lay dégg, waaw.
Sëriñ yooyu ñu copte yëpp, bu ñëpp taxawoon ne dañuy def, du tax mbir mi fay. Xam lu tax?
Waaw.
Mbir mi li ko war a fay dafa toj. Dafa toj te dafa li tax mu toj mooy daay am ñu ci jot ci ba pare mu toj. Bu ci jotee rek day toj. Mënuñoo def, mënu gis nga ñi takk ci mbir mi. Sëriñu Sénégal yépp bu ñu maase woon bëgg leen génnee, du ñu génn. Parce que xam nañ ba pare, dañoo xam ba pare. Xam nga loo xam ba pare. Yoon lu mu xas ba xam ba pare, yoon lu mu xas ba xam ba pare. Xanaa ki ko war a juger dee, ñu ne keneen day ñëwaat. Kooku dee, ñu ne keneen day ñëwaat, kooku dee. Ba juge yëpp jeex. Ñu indi ñu doog a indi ambassadeur mu juger ko kon. Faw ñu juger ko. Mënuñoo rey ñëpp.
Non, Ambassadeur buñ ko joxoon mu juge ko moom day xoolal, day yéeg avion jëli, day dawal oto jëli, loolu moom maa la ko wax.
Ay buñ ma joxoon ma
Déggoo waa, déggoo de, foofu laa daanelee man, foofu laay daanelee.
Damay dem rek jëli.
Man foofu laa daanelee, man foofu laa daanelee, moo tax mu indi ambassadeur. Mënuñoo rey ñëpp.
Mais et puis kàddu gu mujj gi Yàllaa ko yor sax.
C'est ça, te xam nañ affaire dañ ko xam ba pare. Xam nga li enquêteurs yi, gis nga affaire bu doon Sénégal rek la yem. Waaye yow kon xool, jóge nañ ci débat bi kon.
Bu yàgg, bu yàgg kay, jeex na bu
Pour mu leer. Bu doon ci ñooñu rek la, ñooñu rek, fii rek, foofu rek, non, kon jóge nañ ci débat bi. Bu doon benn waay la bu ñëw rek agressé, ñu rey ko, ñu rey benn waay, ñu après ñu ñëw ji, kon jóge nañ ci débat bi.
Mais Badaay, xam nga tey la 40e jour Aziz bi, ah.
Xaw ma mandat xaw ma mandat d'arrêt international la, xaw ma nu ñu koy waxee noonu.
Mais xam nga tey la sarax bi, xam nga tey ñu ngi koy saraxal 40e jour bi, ah. Man sama question mooy ñoom, est-ce que ñoom dem na sa sarax ba sax tey?
Ñan ñoo fay dem?
Clic bi boo demee demuñu fa sax.
Non, non, dem nañ kay.
Dem nañ.
Dem nañ, dem nañ, waaw.
Xanaa xamoo ma wax la benn affaire, xanaa xamoo dem buñ de xoolal, am na ñu fa dem tey, am na ñu fa dem tey, dem buñ dem bi.
Góor Yàlla.
Dem buñ dem bi moo yëngal lu bëri, xanaa xamoo loolu.
Déglu ma wax la, déglu ma wax la, zo Yàlla waaw, moo yëngal lu bari nag.
Yéen
Dem ba moo yëngal lu bari. Man dama expliquer benn affaire, ah.
Yéen ki Reyoon gelam dem, ki reyoon gelam dem di baas baas yi.
Yaa ngi may dégg? Waaw.
Di louer chaise yi.
Waaw. Fees nag ya.
Waaw, yéen it foo leen fàtte yooyu, dañuy dem.
Dañuy dem.
Ak ki reer pare daan ne ki def li dañ ko war a jàpp, rey ko, taal ko.
Xanaa xanaa xamoo góor Yàlla, góor Yàlla.
Rey ko, taal ko, te fekk
Man bàyyi naa sénégalais.
Góor Yàlla,